Maaleykum mbokk yi, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaaru ngoon yi 18h45 liñ koy dooree bokk na xibaar bu tiis fële ca Mbuur. Ñett ci ay nappkat ñoom ñoo ñàkk seen bakken ca boori Joal. Ñu ne ca gaal ga nag 10 la ñu woon, ñaar ñi faatu ñu ngi bàyyeekoo Mbaaw, kenn ki Mbuur. Ba léegi gisuñu seen i néew. Am na juróom-ñaar yu jot a rëcc ci gaal googee këppu. Yëf yaa ngi xewee démb ci guddi jàpp tey jële ci suba. Nappkat yi nee nañu ab ngelaw lu méttee métti moo këpp seen gaal gi. Dañuy dem ca Mbuur fekk ji fa Abdourahmane Diallo ak Mamadou Guèye.
Gaal gi Mbaaw la jóge woon ci semaine bi ñu génn. 3 fan la waroon a def ci géej gi, waaye gaal googu sax jaaroon na Joal laata muy delluwaat ci géej gi. Bi mu delloo nag ci la daldi suux, ñetti nit dal ci ñàkk seeni bakkan. Ci ñetti ñooñu, ñaar ñi Mbaaw lañu dëkk, kenn ki Mbuur la dëkkee. Gaal googu nag lu ëpp 10 nit ñoo ci nekkoon, waaye bi mbir mi xewee, nappkat yu dëkkee Jifeer ak Joal ñoo leen daldi wàllu. Lu ëpp sax ci matériel bi nga xam ni gaal bi amoon na ko yàqu na. Accident boobu, ñi nekkoon ci gaal gi te ñu sauvé leen ñuy xamle ni ab ngelaw gu metti moo leen bett ci diggu géej. Li ni mel moo indi accident bi. Njaboot gi tamit biñ ko yégee ci mercredi bi, dem nañu Jifeer ak Joal ngir jéem a xool nu mbir mi demee, waaye tamit mën a jot seeni néew bu fekkente ne mu ngi foofu. Waaye mujjantal ga mujj ñoo jot seeni néew, ndax ñetti nit ñi nga xam ne ñàkk nañu seeni bakkan ba fu mu ne nii kenn gisagu leen.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo. Ca Ndar itam lu ni mel moom moo fa xew, benn gaal bu këpp ba ñaari nit ñàkk ci seen bakken, yeneen ñaar nag réer nañu mër ba léegi gisaguñ leen. Ñoom nappkat ya nekk ca Ndar la ñuy naqarlu mooy liggéeyu pël bi nga xamante ni weer wala weesu lañ ne jeex na, te moo ne seeni jafe-jafe ba léegi saafara wut. Reportage ca foofu Seenu Diop, Habib Seck.
Ci Ndar, gaal gi nga xamante ni dafa suux, 15 ci doomu aadama ñoo ci nekkoon. Ñeent ña ba léegi, ñaar ña kenn gisu leen, ñaar ña ñoom dañ leen gis ñu daal di faatu. Ci diwaan Ndar géej, ñi nga xamante ni ñooy pêcheurs yi, bi ñu déggee xibaar bi, ci hôpital régional bu Ndar bi la ñu ñëw. Foofee la ñu indi néew yi. Capitaine gaal bi nag di ñëwaat ci mbir yi nan la demee.
Dañoo dugg ay 5h30, gaal gi suux, ñeent manqué si, ñeent daal noo si wàññ manqué. Gis nañ ñaañ, gisaguñ ñaañ. Ñaañu am jabar, ñaañu amul jabar.
Suux si bël bi ay wàllu 5h30, ñeenti mool manqué si. Loolu nekk na loo xam ne lu metti metti la, parce que boo xoolee Ndar daanaka démb ak tey.
Ñoom nag dañu jaaxle ndaxte liggéey yi nga xamante ni ñu ngi ko doon wax ci wàllu brèche bi, ñu ni loolee gisuñu ci dara.
Bël bi ñu koy defar, dañu ko waroon jéem ñu ser ko, waaye dañ ko gas ser si ay boy. Léegi boy yu ñu ser encore, même xale yi nga xam ne bu ñuy jógee géej di teer si, am na boy yoo xam ne ñoo si kaw banc.
Xar yi nga xam ne fi am te ku ne yaa ngi si activité daal, man jaaxal na ma. Kon tey fa tey ñi nga xam dañu fiy nekk naan ñoom ñooy baatu dëkk bi, ñoom ana seen taxawaay si dëkk bi? Loolu laa bëgg xam man anam man waaw.
Nappkat yi tey jëlee ci boru 5 heures la ñu daal di suux ci bël bi. Ñaar ñi nag daan nañ leen gis, ñaar ñi ba léegi ñu ngi leen di wër, kenn gisagu leen.
Géej moom la fay tukkee mu di jën nekk na lu cher jamono ji, kenn mënu koo laal. Ci misaal fële ca Soumbédioune, xeetu jën boo bëgg di nga ko fa fekk, waaye sa poos du ko fekkee. Suñu équipe yi fa dem loolu la ñu gis. Loolu itam la ñu seetlu ci fruits de mer yi, lu ci mel ni ay crevettes, crabe wala yeneen. Daanaka njëg yi day fa fuulu ñaari yoon, te jamono ji sax jaaykat yi ñoom dañuy peese, defatuñu ay saam. Reportage ca Soumbédioune, Maymouna Ndiaye ak Younous Diatta.
Bu njëkkoon, Sadi Ngom mu ne façon client bu nekk la daan am, day aajo rekk ci client bi fan la poosam toll. Wante léegi mu ne du ñëpp lay jaay, ndax kat jën yi dafa cher, yokkute goo xam ni jéggi na dayoo ci jamonoy koor. Ñu ngi fii ci Soumbédioune.
Loo daan jëndee comme par exemple ni 50 000 daaw, ren 100 000 nga koy jëndee, parce que jën yi ci biir géej gi, bateau chinois yi ñoo tax léegi jën bi rare, parce que chinois yi dañuy ñëw ne gouvernement bi lii la ñuy napp, dem napp leneen. Te ñun jën yi nga xam te ne Sénégal moom la ñuy cosaanoo, ay sëdda, yaax, coof, jariñ, mun nañu ko bàyyil, mun nañ jël yeneen jën yi sax yi nga xam te ne dañ ko utiliser sax yóbbu ko, mais ñoom dañuy napp rek en masse yóbbu jën yi noonu. Su ko defee ñun dañuy am problème jën.
Lu ko sorewul dara, ñu demaat feneen xooli leneen.
Yaax ñu ngi ko jëndee kilo 6500, di ko jaayee 7500, dooraat kilo 3000 di jaay 3200, 3300. Non seulement amul dara sax, ñàkk bañ a toog rek moo fi nekk.
Avant koor bi ñu ngi ko doon jaay kilo 1500, affaire yooyu noonu. Yii nii yëpp, muul yeeg yëpp, ñu ngi koy jaay kilo 1500. Léegi ñu ngi koy jaay ay kilo 2500 léegi fu mu nekk nii. Ma affaire yokku na, différence 1000 francs. Affaire yi moo amul ba pare, xam nga gars yi dañu ko seeral affaire yi, xam nga ngelaw bi, géej gi neexul fan yi, gis nu mu mel, day yëngu chaque jour, neexul quoi.
Ngir génn si moom soxna Asi Diop, li muy jaay yépp daf koy peese, ndax kat ci noonu Nee na lay noppaloo.
Léegi dañ koy peese, te boo dee seet sax peese bee gën a noppale, ndax peese boo tegee da ngay xam li ngay jënd. Léegi client bu ci client yi sax tàmm nañ ko léegi peese rek. Soo ñëwee da ngay peese, peese fii, peese fii, peese sa droite, jënd dem, moo dàq sax.
Lii nag kañ lay jeex? Ñoom ñii ñu taseel ñu ne xamaguñu. Mu mel ni way jëfandiku yi dina mettiwaat ci ñoom.
Jërëjëf Maymuna Ndiaye. Du jën képp moom moo yokk lu bëri ci lu ñuy jëfandikoo jamono ji ci weeru koor bi dafa cher loolu. Ca quartier Xaar Yàlla ba ca Grand Yoff bëri na ay njaboot yu jaaxle ndax dund gi ni mu mettee fi mu toll. Am na soxna yu bëri seeni yëngu-yëngu daanaka dañ ko bàyyi ci jamono ji ñu nekk ci weeru koor gi, waaye taxul ñuy tàllal seeni loxo di ñaan. Li ñu mën rek mooy nee nañu toog di xaar Yàlla. Reportage ca foofa, Abi Faye ak Thierno Laurent Mendy.
Ci biir koñ bi lañu samp seeni marché. Ay jigéen ñoo fiy yëngu, ku ci nekk laluk pexe, waaye la ci ëllëgub xel moo di njëgug dund gi cher na ba jéggi dayo fii ci biir quartier Xaar Yàlla nekk ci commune bu Grand Yoff. Biir kër gi ñu ne fii moom dund gi bés gu jot dafay gën di metti ci ñi fi yeewoo.
Loo laal rek seer na, loo laal loo daan dunde weer, boo ko duubalul doo ko mën a dunde waat weer.
Yokkuteg njëg yi moo waral li ni mel am looy dunde léeg-léeg jafe na lool ci waajur yi.
Da ngay daw rek, daw rek, wallaahi ku la ne mënal naa sama bopp da lay nax. Waaw, bu mënee tey boo léegee mu lonk. Kon nag lépp si mën a yem, ndox mi ñuy naa jëfandikoo, courant, facture bi ñëwee day metti.
Ci wetu néeg bi, taawu meer bi mooy ki fi yeewoo. Moom dafay jaay cere bu ngoon jotee. Weeru koor gi moo waral mu jël leketam teg ca suuf.
Ñëpp yemuñu, du ñëpp am tamit daal. Am na ñoo xam ne da ngay xëy ñàkk sax moom, mais mënoo tàllal loxo. May ma moom du ñëpp a ko mën, du ñëpp a ko mën. Da ngay wéyee sa ngor rek, mais day fekk boobu yoroo dërëm. Yàlla xam doy na daal.
Jafe-jafe àddina jàpp na ko moom mi toog nii saa su nekk rek ma ngay wëri pexe.
Waaw, maa ngi jaay de, maa ngi jaay. Ndax du benn côté rek, fépp la. Moo tax dañu sant Yàlla rek. Xam nga bu dekkee yow kese la nga wax lii, waaye jamono jee mel nii rek.
Ci jamonoy koor gi bari na famille yoo xamante ni saa yu ñu xëyee rek ña ngay wër li dig dépense ngir seen njaboot am la ñuy dundee. Ci biir quartier gi nekk fii ci Dakar, ñoom ñi nga xamante ni ñoo yore seen njaboot nee nañ saa su nekk rek dañuy ànd akub ngëm, waral na ñu duppee quartier bi Xaar Yàlla.
Ci journalu 13h bi dégg ngeen benn reportage ci jafe-jafe yi ñu bëri am bu ñu bëggee am gaz butane, mooy gaz bi ñuy toggee ñu am ko. Secrétaire général gérant station service yi moom nee na du pénurie moo am. Ibrahima Fall la mu xamle mooy rek jafe-jafe moo am ci wàllum production te mu itteel ñi seq marché bi, maanaam concurrent yi. Mu ci dolli ne état bu Sénégal moom moo ci war a jël ay matukaay. Waaw, production boobulee naka lay amee ay njeexital ci situation bi, maanaam li nit ñi war a jëfandikoo, ak it état bu Sénégal lan moo ci wàllam? Marcel Farba Maroun jëm na tontu ci laaj yooyu le.
Ay fan a ngi nii gis buteelu gaz ci yenn bërëb yi jafe na. Ñu bëri yaakaar ne kon gaz daa ñàkk ci réew mi, waaye ñiy liggéey ci secteur bi indi ci ay leeral.
Jafe-jafe yi am kay mooy problème mu bouteille yi, parce que bouteille yi nag, comme ni ma ko waxee, nit ñi bu ñuy dem di jënd gaz dañuy dugg ci station wala ñu dugg ci barab bu ñuy jaayee gaz bu nga xamante ne bouteille bi ñu yor, marketeur bi ko moom dañuy ñëw rek jël beneen bouteille bu mu tolloo. Dinañu yegg nag ci niveau bu nga xamante ne maanaam ku ci nekk da nga yor sa butéelu morom. Butéel yooyu ñu yor nag dañ ko daan weccoo. Weccoo boobu nag xëy na mu indi ay jafe-jafe tembe tembe ñuy wax ak yow, mais gaz am na. Comme weccoo wuñu ay butéel, bu ñuy produire du ñu produire lu doy. Forcément le client lambda daf koy sentir, dafay gis ne gaz amul.
Bu ñu sukkandikoo kon ci secrétaire général association gérant station de service yu Sénégal, respect protocole ci diggante fournisseurs yi moom moo am. Nguur gi waajal def wàllam bañu ci sax ñu dem fa mbaxane doone benn.
État produit gaz bi daf ci def subvention, daf ci def xaalisam pour que consommateurs yi mën ci jot. Bu fekkee ni nag ñoom ci seen li ñuy def nii, malgré état bi effort yi muy def yëpp pour subventionner pour prix bi baax, consommateurs yi mënuñu jot ci produit bi, mais loolu problème la. Te problème boobu du ñu nangu muy dal ci kaw consommateurs yi. Moo waral ñoom seen protocole bi, donte protocole privé la entre ñoom, État bi am na ci droit de regard pour que ñoom ñu obliger leen ñu jël seeni responsabilité, ñu respecter li nekk ci biir protocole bi. Ku ko ci deful nag, app nañu dem ba proposer ministère de l'Énergie, mais ñu retirer la sa licence.
Ministère du Commerce moom mi ngi jéem a gaaw a indi saafara bile problème. Loolu waral ñi yëngu ci secteur bi yaakaar ne situation bi dina changer ni mu gën a gaawee, bu dee sax xamaguñ kañ lay doon.
Mbootaay bi ëmb syndicat yi ngànk dem beeg dikk bi ci tali bi, ñoom woy ba léegi rek di naqarlu frontière bi ñu tëj diggante Sénégal ak Mali. Ñu gis ni daanaka Sénégalais yi ñoom ñoo ci gën a loru. Transporteur yooyu lee terewul itam ñu ngi rafetlu liggéeyu takk der yi, ndax nee nañu ñii di clando yi dañ leen di woowee ay woor gaynde, dañ leen a tere ñuy dem ak dikk. Ousseynou Goudiaby moom mooy coordonnateur bu bees bu cadre boobule. Dañ koy déglu ay kàddoom. Fatou Bintou Konté ak Diafara Ba ñoo ko taataan.
Constaté lu jëm ci wàllum frontière u Mali, defe naa ku dul acteur transport yëg nga lu xew. Comme camarade Woro laa di, depuis le mois de décembre ñu ngi bloqué frontière bi, oto demul, oto dikkut. Décembre ak léegi mu yàgg lool. Kon ñun am nañ part de responsabilité, yëkkati suñu kàddu jëmale ko ci état bi, mu am fu ñu ko teg, ndax loolu état bi def, ñun dañu ne awul yoon. Li tax ñu ne awul yoon mooy bu CEDEAO, suñu président de la République jiitee CEDEAO wala mu am ci part de responsabilité, mu am ay consignes muy joxe, yii mu nangu ko, yii mu beddi ko. Bu ma jëlee exemple parrainage, CEDEAO da koo dàq, mais président.
Ñu dem fële ca bët saalumu réew mi. Tey mooy 12eelu bis ginnaaw ba ñu tàmbalee àtte ñi ñuy tuumal faat ga amoon fële ca Boffa Bayotte. Kii di procureur bi, li muy sàkku mooy ñu tëj leen seen giiru dund. Ñañ cay tuumal ñu ci mel ni René Capain Bassène, Oumar Mpoy Bodian, César Atoute Badiate ak ñañu àndal. Laata moom procureur bi nag, avocat yi ca boppam yu partie civile, ñoom li ñu bëgg mooy ñu teg ay daan yoo xam ne képp ku ko gis rek, boo demee bay xalaat lu ni mel, di nga ca génn ba mu set wecc. Ak ku ca nekkit, ñu xool ci ban anam nga dugalee sa loxo ci faat yooyu la, ñu teg la ay daan yu ni mel. Teg ci ñu dolli ñu teg ci loxo ñooñee ci loolu lu toll ci 20 million ci sunu ay koppar ak ña ca rëccu yi tamit. Di ngeen ci ànd ci kanam 20h ak Boubacar Dia si leeral lim ci indi. Lu toll ci 165 député moom moo am, waaye dina yokku dem ba ci 172. Loolee bokk ci njeexital yi Kër Massar am bañ ko defee département ba léegi. Ab yokkute boo xam ne dafay jël en compte itam limu askan wi ni ñuy yokkoo fii ci Sénégal, ni ko code électoral bi waxee. Ibou Kane lañ ci àndal ci ay leeral.
Limub ndawal réew mi ca pénc ma des na ko yokk. Juróom-ñaari député yu bees ñu nar leen dugal ci 14eeli législature bi ñu dëgmal. Seen lim war a toll kon ci 172 député. Lu ni mel moo tukkee ci waxtaan yi doxoon ci diggante ministre de l'Intérieur ak représentant camp yi seq hémicycle ba. Yokkute gi ci wàllu siège foofu ci Assemblée nationale, lu ñu mënoon xaar la gannaaw Kër Massar biñ ko jëlee def ko département. Te lu ni mel, article 51 bu code électoral moom moo ko xamle, jàpp ne bépp département gën ngaa néew war nga am benn député. Bu weesoo loolu, évolution démographique bi, maanaam limu askan bi ni muy yokkee itam, am na ci wàll. Tey jii Sénégal 46 département la am, wante ci lim boobu 36 yi daanaka jamono ji ñoom ñëpp am nañ lu tolloog 170 000 habitants. Te code bi li mu wax moom mooy bu fekkee ne gox ba dafa am lim bu toll noonu ca ña fay yeewoo, gën ngaa néew war nañ koo jox ñaari député. Daal di koy wàññi yóbbu ko ba 120 députés, ndaxte dépense nguur gi la maître Wade xamle woon ne faaw ñu wàññi ko. Ci atum 2007 lim nga daal di yokkaat, ñu jugee ca 120 delluwaat ba 150 députés. 10 at ca kanam, Sénégalais yee yeewoo ca diaspora bi ñoom itam ñu ne faw ñu am ñu leen toogal ca hémicycle ba. Naka noonu ñu yokk ci 15 député. Looloo waral ba 13e législature bi 165 député lañ ca nemmeeku woon. Ci 14eeli législature bi ñu dëgmal, seen lim dina tollu ci 172 député.
Ibrahima Kane, coppite yooyu le mi ngi yitteel juróom benn département: Thiès ak Mbour, ku ca nekk dinañ la dollil benn député, Bunkiling benn député, Médina Yoro Foulah itam benn, ñaari député ngir Kër Massar, benn député nag dinañ ko wàññi ci Pikine. Mbokk yi, fi la ñu yem ci xibaar yi. Bu 20h jotee, incha Allahu rabbi, di ngeen ànd ak Sarah Cissé ci édition bi en français. Di leen ñaanal ndogub jàmm ba ëllëg, incha Allah.